Gàtt la, waaye dama cee bëgg a indi tuuti ci cosaan ak bokk, ndax sallallahu taala alayhi wa sallama dafa wax ne: "Taallamu ansabakum ma taziluuna bi arhamakum." Xam lu leen seenu bokk ba man koo dox, man koo rafetal, man koo jokk ni ko sun boroom diglee. Ndax ak bokk, sun boroom dafa digle ne nanu ko ci wattu bu baax a baax. Moo tax tey li nu bëgg a jukki ci minit yi, mu gudd mu gàtt, nu jël ko ci ak bokk. Moo tax tey soxna Sanaba Gay laa tànnoon ngir waxtaan tuuti ci doomam yi, Ali Sanaba ak Mbërgu Sanaba ak Njaga Sanaba ak Njaay Sanaba ak Bintu Sanaba. Ñooñu laa tànnoon. Boo jëlee Ali Sanaba, moo jur Yàlla Loo, mu jur Aminta Yàlla, mu jur Saaxewar Fatma, mu jur Xari Maam Jóob, mu jur Aminta Loo Xari Maam, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha, awwalul xalifatu Cheikhul Xadim, ak Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy borom guy mbind. Nga ñëw ci Njaga Sanaba, moo jur Maxtaar Njaga, mu jur Masamba Soxna Caam, mu jur Madun Awa Jum, mu jur Cheikhul Wuquur Sëriñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne moo jàngal njabootu Sëriñ Tuubaa gi alquran. Nga xam ne gis nañ ci ay leetar yoo xam ne sëriñ bi da ko wooyee "ayyuhal muridu sadiq Abdourahman Lo alfani fiya ka fanaa'i fillahi." Naka noonu bu nu jëlee ki ñuy wax Njaay Sanaba, moo jur Aram Lo, mu jur Fatma Jóob, mu jur maam Fawad Wele, mu jur Seydil Hadji Malick Sy ci Tiwaawoon. Bu ñu jëlee Bintu Sanaba, moo jur Kura Touré, mu jur Fatma Njaga Kura, Kura Njaay, mu jur Maram Xàcc, mu jur Lawbe Touré, mu jur maam Absa Lawbe, mu jur Soxna Faati Isa Jóob mi ndey Cheikh Ibrahima Faati borom Darul Muxti yi, moom mi nga xam ne sëriñ bi wax na ne lam yu faarix nii fii chixari wala fii kibari, borom 80 at yu manqué 4 weer yoo xam ne ñaari yoon la mësa tiim, te bi mu amee ndox da koo fay. Ñu jël Aram, bu ko defee ñu jël Aram Gay, moo jur Kumba Jaañ, mu jur maam Njaay Balla, mu jur maam Njaay Soxna Balla, mu jur maam Soxna Seynabu Njaay mi nga xam ne mooy borom guddi gii nu bëgg a waxtaane. Soxna Seynabu Njaay, soo ko waxtaanee ci ñetti doomam yi mu fi bàyyi, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak maam Saliou Fall, am nañu nag ab jigéen boo xam ne ñoo moom a bokk benn ndey, soxna Seynabu Njaay ko jur, ñu koy wax soxna Astu Jóob. Baayam ma nga dëkk ca njóobeenu belel ga nekk ci wetu Kokki. Soxna Astu Jóob moomu moom lañ joxoon sëñ Darou Asan Njaay, mu am ci moom njaboot gi mu ci am, danañ ci ñëw bu nu ko waxtu wi mayee. Waaye sëñ Darou Asan ni mu bokkee soxna Seynabu Njaay bi ci wet googu rek, denc doomam rek, waaye fekk na sëriñ Njaay Fatma Jaara ak sëñ maam mi nga xam ne moo jur sëñ Mamor Njaay mi jur sëñ Darou Asan bokk ak soxna Seynabu Njaay. Kon soxna Seynabu Njaay dafa ñëw ci njare ñaari wàllam yépp. Sëñ Darou Asan itam, waajuram bu jigéen di soxna Aminta Kan, soo toppee nasab bi lépp du nu ko may ñu indi ko fii, waaye da nga dem bam dajeeg soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne mooy wayjuru Maam Mor Anta Sali mi wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndaka noonu itam soxna Aminta Kan mi wayjuru mi nga xam ne mooy maami sëñ Darou Asan it, soo toppee nasabam dana dellu ci soxna Fatimatu Sarr mi nga xam ne moom soxna Aminta Kan mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Darou Asan, soxna Fatimatu Sarr ko jur. Soxna Fatimatu Sarr moomu soo ko toppee day delluwaat ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Kon wàllu googu laay jël ci wàllu njare gi, wàllu njaayeen gi. Bu ko defee ñu ñëw ci wetu paaleen gi. Jërëjëf. Kon bu ñu ñëwee ci wetu paaleen gi, dama ciy tënk rek Jël demeel ma di sit Faal mi nga xam ne moo jur Baraan Jabe ak Yoro Njabe, Baraan Njabe Faal ak Yoro Njabe Faal. Nga xam ne Baraan ak Yoro, Baraan dañoo wax ne moom naka jekk bi mu jógee rek la tàmbulee sàkku alxuraan, sàkku diine, jàng alxuraan ak diine. Yoro nag moom moo uti woon nguur. Kon ñu xam ne Paleen ñaari wet la, genn gi doomi soxna lañu, genn gi nag ñu kooko moom moo doon sàkku nguur, kon muy Yoro ak Baraan. Kon Baraan wax nañu ne bi mu sàkkoo alxuraan ba am ko, jàng xam-xam ba bari xam-xam lool, la sanc fi ñuy wax Paaleen dédd. Wax nañ ne foofu bind na fa 30 kaamil moom Yoro. Bi mu ñëwee fi ñuy wax Njabe Faal sanc fa, am na garabu sànqaay gu ñu wax ne moo fa nekkoon, foofa la nekk di fa jaamu Yàlla, di fa jàngale, ba Yàlla dogal bi muy samp kër mu dem Njare, jël fa soxna suñuy wax Saar Njaay, am ca Amar Faal Saar Njaay. Amar Faal Saar Njaay dem kër nijaayam, jël fa soxna Roqayatu Faal. Loolu sooy jàng xasida Tuhfatul Mutadarrahin, sëriñ bi mi ngi def benn tawasul boo xam ne ci njabootuk Yonent bi saa sallam ñu jigéen ña la ko def, waaye soo ko xoolee bayit wi dafa làmboo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, muy ñaari waajuram yi, te benn bayit rek la, muy wabi Roqayata wa Saynaba. Gis nga foofu ni mu lëkkaloo, mel ne Cheikh Ibra maamam dafa tudd Roqaya, borom guddi gi di ndeyam tudd Saynaba. Wabi Roqayata wa Saynaba fi nii atarda wala ijaaba kulla samani. Sun borom ci darajey Sayyidatuna Roqaya ak Zeynab fegal nu ak dàq, maanaam sun borom génne la ci yërmandeem, ak tarda mu dàq la, ak kiiraay it fegal nu ko, tarda wal xijaaba kulla samani. Kon soxna Roqaytu Njaay, soxna Roqaytu Njaay moomu ca la am Ahmadu Roqaya mi nga xam ne borom penc mii di sëñ Modou Ablaye raw doom ba Yàlla dogal na gis ngeen ni mu ko liggéeyaat. Te sëñ Cheikh Ibra dafa bari yu mu bokkule ak Sëriñ Touba ba ci at yi nu dund, at yi 75 la. Cheikh Bamba dem ci wam sachin, Cheikh Ibra dem ci tam sachin, moo ñi fi des ku ñuy dese yéenu murid naka pexe. Kon ñoo bokk lu ñu dund, waaye boo xoolee it ba tey gis nga sorente yi nga xam ne distance yi nga xam ne moom la seen barab bi waajur yi sorente. Kële ma nga tëdd ca deqale, sëriñ baa ngi Tuubaa. Cheikh Ibra gis nga mi ngi fii, waaye gis nga waajuram wa fa mu tëdd ca Njare. Nga xool sëriñ bi waxoon na ca Saadatu Tulaab ne naxwa abi rawdatuhu munawwara, waaye wa naawa ummi xaaluha mustaira. Gis nga day misaal, waaye Sëriñ Tuubaa waxam kenn xamut lu mu doon. Mu ne xabru sama waajur wa lu nu leeral la. Gannaaw tudd na xabru waajuram, tudd leer, ku fa sàkku leer man ko faa am. Mu ne waaye mbirum sama ndey nag lu siiw la. Wa nahwa ummi aaluha mustaira. Xam ngeen ni soxna Jaara li mu am jenn jigéen amu ko. Loolu nag ki ko ci ñaareel mooy maam Seynabou Njaay. Guddi gii mu am ñu di ko dajeel, di ko ko defal, te sëtam bu tedd ba sëñ Modou Ablaye taxawaloon ko, Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak ngërëm, bàyyi liggéey bi doomam ju tedd ji di sëñ Cheikh Bintou Fall. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko bu baax a baax, mottali ay mébétam. Kon soxna Seynabou Ndiaye, sëñ Balla Fagey Ndiaye mooy baayam, soxna Maam Balla Ndiaye mooy yaayam. Kon moom njare njare la ci ñaari wet yépp. Mi ngi feeñ jamono 1837, ñiy wax 1838, 1922 la génn àdduna ci njaareem, ci kanam waajuram wu tedd wi, ci kanam doomam ju tedd ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Moom nag soxna Seynabou Ndiaye dafa doonoon soxna su sàmm, ku lewet, waaye ku woyof la woon, doonoon ku gore, ku nangoo liggéey, waaye ku dëddu àdduna la woon, ku sell, ku maandu, ku bari woon kersa la. Dañuy tënk waaye lu ci ne mën nañ cee taxaw. Ku ami teggin la, ku yaru, ku rafet jikko, gannaaw bu juddu ba rafetee ba àgg ci lool. Ndax andi naa nasabam léegi, man ngaa wax ne Sénégal ku fi am cër rek borom guddi gii di maam Seynabou Ndiaye bokk na ak yow. Kon bu alxuraan waxee ne man hamila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Loolu la sëñ Modou Ablaye doon jëmmal, mooy suñ boroom jëf ju baax xàmmewu ci góor ak jigéen, ku jëf rek la xam, te ku jëf mu fay la adduna ju jag ak alaxira ju jag. Moo tax penc mii tey ñu daje fi di ko defaat muy pencum Ndar Faal. Te bu ñu waxee Ndar Faal xel yépp dem ci Sëñ Ibrahima Fall Ndar, waaye it dem ci sëñ Fallu Fall mi nga xam ne mooy taawub Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Sëñ Fallu Fall.
Mbooloo Sëriñ Abdoulaye Fall nee na ñu fekk ko fii teral ko ngir dem sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Nee na mbooloo mi ñëpp ñëw teral ko.
Rëy booba ci sun Afrique gi gépp. Kon loolaa taxoon Serigne Touba bi mu noppee ci Cheikh Ibra yabal ko Ndar. Kon yabal gi Ndar am na lu ko waral. Soxna Fat Fall waa soxna Fati Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Umu Kalsoom Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Bousso Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Cheikh Bintu Fall mi nga xam ne mooy tawub sëñ Ibrahima Fall Ndar, ñoom ñooñee ña nga ca armée li Guet Ndar ya, fa lañ leen denc. Kon Cheikh Ibra ak njabootam ganee nañu àdduna Ndar, waaye ak njabootam it wàcc nañu liggéey, ñu denc leen foofu. Yàlla dogal nag Serigne Touba bi mu yebalee Cheikh Ibra Ndar it mu dem Loodo. Bi mu fa ñëwee ci maam Seydil Hadji Malick, Loodo la maam Seydil Hadji Malick nekk, waaye dafa daan jóge di ñëw di fekk ci Cheikh Ibra Guet Ndar. Loolu bokk na ci li nga xam ne mag ñi nettali nañu ko ci histoire. Naka noonu it Cheikh Ibra itam amoon na ay tool fi ñuy wax boppu jaara.
Jëfe ndigal loola rek moom la ñuy jéem. Loolu moo tax ñu jël kàddu gi di sànni baat yi ñuy sànni ngir tënk ak xaw bàyyi xel waxtu wi ak mbooloo mi ak kilifa yi. Ki tax nu daje dey di soxna Seynabu Njaay radiyallahu anha, mi yëkkati kàddu gog cant jëmale ko ci soxna jaaratullahi soxna Maryamu Busa radiyallahu anhuma, Seex Moodu Abdullahi Fall tànn bis boobu di jottali cant ak ngërëm ak mbégtem soxna Zeynabu Njaay ci soxna Maryamu Busa soxna jaaratullahi radiyallahu anhuma. Sëñ Moodu Abdoulaye Fall moomu nga xam ni moo ko taxawal, moom de mi ngi tudd Muhammadul Moustapha, ñu tudde ko sëñ Moodu Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Moodu Moustapha Fall ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke ñu tudde ko Mouhamadul Moustapha ibn Abdullah kinyatuhu li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni kon sëñ Moodu Abdoulaye Fall mi munta mel nu dut nii mu mel.
Ndax koo xam ni ñaari Moustapha la séq, mii di doomi Serigne Touba, mii di doomi Abdullahi di Muhammadu Rasulullahi, da ngay doon lu baax ci ndeyjoor, doon lu baax ci càmmoñ. Mu amoon nag li nga xam ni mooy tax nit baax. Ku ñu la ni moo la gën ci gënu la jikko, yaa ko gën yow. Ndax yonent bi alayhi salaam daf ni taxallaxu bi axlaaqi. Yonent bi dañu na ngeen fexe ba jikko woo sama jikko. Mu ni bàkkoog naw sama bopp nag taxul, dama bëgg ngeen jëfandikoo ndigalul Yàlla. Ndax Yàlla moo ko ni wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla nee na Muhammad, ña gënoon a baax lu jiitu ngay ñëw, ka ca gën a baax fa mu yem, foofa la sa baax tàmbalee, ndax baax mooy jikko te yaa gën ñépp jikko. Moo taxam Sëriñ Tuubaa di wax ni wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabubin bila shiqaaq. Cheikh Modou Abdoulahi mii day dafa defoon ñépp ni boppam, wala mu yóbbu ñépp fu mu yóbbuwul boppam. Naw ñépp, bëgg ñépp, yërëm ñépp, maanaam mu nit lépp luy lor lu bàyyi ko ci doomu aadama ngir jëmmi Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na boo defee loolu ba noppi nag, maa tahabu boo ci noppee bila shiqaaq, mooy bu benn jullit yëkkati tànkam wala mu ubbi gémmiñam ci làmmiñam di wax wala muy dox loo xam ni day teqale xeetu Muhammadu Rasulullahi bi. Sëñ Modou Abdullahi taxawal na ci loolu taxawaay boo xam ni yéeme woon na. Man def naa émission, mu wooma guddi ni ma dama bëggoon nga waxtaane sëriñ diw. Ma ni ko yow de loo ma ñaan feeg maa ngi dund danaa ko jéem. Nit nag jéem la sañ, mais def Yàlla ko yor. Mu dal di may xamal ni ma ku baaxee noonu de amut, ku ni selle man ne jaamu Yàlla maandoo ni bariwul. Dal di ma ni kookee mu xaddam la bu mag ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ma xam ni baax ak jikko ju rafet foofu la yem. Nangu na baaxu koo xam ni baax ga la xam ak maandu ga, doonte ni bokk ñu mbalka mu ñuy naane ci biir kër gi, waaye xam na ni ñoo bokk mbalka mu ñuy naane ci pénc mi. Ndax damay wax ni tariqa kër la, lislaam mooy dëkk bi. Kër yépp ñoo xaj ci dëkk bi, waaye dëkk bi moom xajul ci genn kër. Sëñ Modou Abdullahi nag yoroon jooju jikko, nekkan insaan saabir, nit ku mënoon a muñ, nekkan nit koo xam ni insaan su rahma, doonan ku bari yërmande, waaye nekkan insaan aadil, nekkan nit koo xam ni itam ku maandu woon la, waaye itam nekkan nit koo xam ni kii ku tabe la woon la. Te tabe dafa bokk ci jikko yi nga xam ni am na ñaari nit ñu xaritoo woon, Yàlla peesal leen seeni jëf, kenn ki lépp baax, ki ci des li ëpp ciy jëfam lépp bon. Ñu taxaw ku ne di wax sa moroom, kii naa ko demal àjjana ndax mënuma caa dem ca demoo ca, kon jëlal sama yiw te dem aljanna, man ma jël sa safaan te dem ca safaan ba. Ñu di ko werante ba mu yàgg lool, Yàlla yebal Jibril, laajal ma ñee lu ñuy werante, moo ko gën a xam Jibril. Ñu ñëw ni ko ku ne ko daal damay bañ kii dem àjjana, man may dem safaan ba. Kenn ko damay bañ a dem àjjana, moom it muy dem ca safaan ba. Mu ñëw ni Yàlla ñoom daal ku ne daa yéene moroomam àjjana te bañ mu dem sawara. Yàlla ni leen ñoom ñépp boole naa leen yóbbu aljanna ja ñuy tudde Daaru Salaam, ndax ñoom dañoo tabe, te man Yàlla ajwadul jawaadiin, man maa gën a tabe way tabe yépp, luñ ma defan baal naa leen ko. Cheikh Modou Abdoulaye Fall mii noonu la tabam melam, noonu la aw làmmiñam rafetewan, mësta wax lu dul jariñ, Mësta jëf lu dul jariñ, mësta yéene lu dul jariñ. Yal na Yàlla taas nu ci barkeem, yal na Yàlla xare ko aljanna, te Yàlla bàyyi fi doomam ju baax jii di Serigne Cheikh Bintou Fall. Nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku bëgg lu baax la. Te li yonent bi wax ni mbindeef yi ñooy njabootu Yàlla, moom de comprendre na loolu ba ñépp la def mu di ay bokkam, ñépp la defi xarit, ñépp la bëgg, ñépp la àndandool. Kon nag yal na Yàlla dolli ko fan wu gën a gudd. Waa léegi.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall ak jëriñam Serigne Cheikh Abdou Lahad Fall, di jaajëfal taalibe yi ak mbokk yi ak wëllëre yi ci gox yi fasantikoo yi nga xam ne si ni bàyyikoo nañ fi wuy si sëriñ bi, muy woote bi sëriñ bi nga xam ne si ni sëriñ bi moo ko doon amal ci nekkam, amaloon ko ci ndigalu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne si ni nekkoon nañ ci jamono yi te sëriñ Mamita Fall Fadilou Fall nekkoon xalifa ba. Suñ jom Yàlla tey jii sëriñ bi wóyee loolu ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax bi ñu sëñ bi joxee ndigal ñu dem Cheikh Mouhamadul Mountakha, ba ma àggee leeral ko liggéey bi, dañu ma yéen kat da ngeen di wéy, da ngeen koy wéyal rek, waaye amoon ngeen ci ndigal. Kon foofu rek la sëriñ bi nekk, ànd kook njaboot gépp nag. Bi sëriñ bi jàppee bis bi, kenn ku si ne fa nga ne bàyyi nga la nga doon def, muy rakk yi, muy cheikh si, muy magi taalibe yi, muy wëlëre yi. Te it nag loolu la Alxuraan di wax: awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Ndax sëriñ bi dafa amoon te wëlëre ci dëkk bii, ku ne gis fi jëfam ci buntu kër Sëriñ Tuubaa yëpp, ku ne gis ni mu amoon ak niti àdduna yi ak yeneen ñi nga xam ne sax ñu ngi bokkoon ci yeneen tarixa. Kon loolu dina jàll, dina jaadu bu wootee tey mbooloo mu toll nii wuy su ko, ndax ku ne xam na ni màggal gi dem na ci dimension ñeenti pénc, muy fii ci kër gu mag gi ak fee ca péncum Sëriñ Cheikh Bintou ak fële ca Ndar Fall, muy foo xam ne si fépp foo xam ne si njabootu sëriñ bi ña nga fa rek ñoo nga fay def. Kon loolu ak sant la ak yokku la, ndax dañu ko yokkut yaa wàññi, waaye koy nattable wut ni sëriñ bi bu fi bàyyi woon benn yokk nañ ko ba fukk, ndax ku gis dal yi ni ñu yokkoo ak mbooloo bi ni ñu yokkoo, loolu ak sant la. Ndax nitu Yàlla du taxawandoog jëfam. Mbir nit buy liggéey day mel ni li muy liggéey dañ koy aj, bu dëddoo nag ci lañu wàcc jëf ji. Kon kenn nattablewul ni Sëriñ Modou Ablaye Yàlla fay na ko. Loolu moom mbir la moo xam ne si ni àdduna bi teg nañ seen bët. Kon nag ginnaaw loolu ñu ngi sant autorités yi nga xam ne si ni li nga xam ne war na ci bépp citoyen ak bépp doomu aadama, kii nañ ko ak ñun, matale nañ ko, muy ñi nga xam ne si ñoo ne si dëkk bi, jot ay instruction jóge ci gouverneur de la région ba ca ministre de l'Intérieur ba ci président de la République. Kon loolu bu amee, sëriñ mi leen sant di leen jaajëfal, ndax loo xam ne lu leen war la, ñoo xam ne warloon nañ ko te tegoon nañ ko. Kon bu demee noonu ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant section yi nag yi nga xam ne si ñi ngi si gox yi fasantikoo yi. Te it sëriñ bi taxawaloon ko ci ndigal, boole woon nag sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Cheikh yeesalaat loolu ci taalibe yëpp. Kenn ko ci ne nag sa jaayante fe nga yem ci sëriñ bi rek, foofu la sëriñ bi yem ci yow. Ndax ku ne xam na ni maam Seynabou Ndiaye mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëriñ bi waxoon na ni maam Seynabou Ndiaye amul bis, maam Seynabou Ndiaye day delloo njukkal maam Jaaratullahi Bousso Mariama. Ndax ñaar ñooñu bu ñu fekkante woon jamono, kenn ki war naa man delloo njukkal moroom kenn ki. Kon loolu la sëriñ bi sant. Sëriñ Saliou nag waxoon ci wax ju kawe, wax joo xam ne si duñ jug di si des suñ bët, mu ne dina àgg fu kawe. Kon bépp taalibe bu benn bu si ne rek nay jaayante lu mu defoon ren, bu déwénee mu yokk ko, te xam ni sëriñ bi moom naxul kenn. Kenn ku si ne rek boo yokkee si sëriñ bi, xam nga ne di nga yokk si sa bopp. Ndax yoonu murit moom jaayalante fu mu àgg moo ko fa àggale. Ndax ku ne xam ne ni yoonu murit bi mu taxawee léegi kenn muyu leen dara, lépp lu ñu am ñoo ko liggéeyal seen bopp. Kon daal sëriñ mi ngi leen dellu pas-pas, di leen gërëm, di leen sant si jëf yi weesu ak yi bëgg a ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, tey ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ci teg Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ci teg sunu jëriñ yii di Sëriñ Cheikh Bintou Fall Ibnu Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, waaye di ci teg tamit jëwrinam ji nga xam ne Mooy Cheikh Abdou Lahad Fall moom Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, te sëriñ bi waxoon ne mooy jëwriñu kër gi, te gisaguñu lenn it loo xam ne moo ko dindi. Kon saa su nekk rek moom mooy jëwriñu kër gi, ñun ñii ñooy jëwriñu donga yi, mooy wax ñu waxaat, moo ñu wooyit jox ñu ndigal ngir ñu wax ginnaaw bi mu jotee ndigal ci sëriñ bi. Kon ñoo ngi nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi toog ci tànt bi, moo xam góor wala jigéen, mag wala ndaw, ñoo ngi lay nuyu te di lay siyaar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu waxaat ci turu daayira bi nga xam ne mooy daayira xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall bu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, te sëriñ bi sosoon ko ci ak nekkam, dem bàyyi ñoog moom ñu nekk ci doxal. Ñu ngi ciy sant mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir te nekk ci biir liggéey bi tey doxal. Cant gii nag sababoon na daanaka loo tax daayira bi taxaw ak liggéeyu weeru koor, ndax daayira moom ku ne xam na ne taxawaayu kër rek mooy tax ñu taxawal ko, doxalinu kër ga ak addiya ji daje di jëf. Ginnaaw loolu nag kon sëriñ baa ngi ciy soññewaat ngir rek ñu xam ne du liggéeyu sëriñ Cheikh Bintu, du liggéeyu Cheikh Abdou Lahad, du liggéeyu sëriñ Jili Kiné Fall, déedéet, liggéeyu sunu jàmbaar ja la, Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar. Képp koo xam ne bu sëriñ bu dellu si waatoon jamono nga jéem a ñëw ci liggéey bi di jéem a doxal, war na la kon la la ca daan war lépp nga def ko. Ngir kóllëre kat mag ñi dañoo wax ne ginnaaw lay féete, ndax nit saa su teewee nga def dara ci bëtam mën nañoo jàpp ne bëtam yi muy lay xool moo tax nga def ko. Waaye nag liy dëgg-dëggi ngor dëgg mooy bu la wanee ginnaaw la la waroon lépp nga def ko, loolu mooy dëgg-dëggi jàpp te bàyyi. Kon nag noo ngi soññaat ñi nga xam ne sañ leen leen a soññ, ñuy suñuy moroom yi tuut tànk di ndawi sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñu ànd liggéeyal sëriñ bi te ñu gën a yokkaat bennoo gi, rawatina ñu ndaw ñi. Ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar yi danoo war a yokkaat bennoo gi bu baax a baax a baax, doxaat ci, waxaat ci, ndax loolu tawféex la joo xam ne sëriñ bee ñu ko dénkoon, bàyyee ñu ko. Ndax léeg-léeg mu masaan woola ba nga ñëw ne la kaay ma yónni la kër diw, boo ne ko xamoo ma ko de, mu ne la xeexee waaw yow de baaxoo. Nit kër mbokkum taalibeem da ko war a xam. Waaw, bu la laajee numéro diw nga ne xawma ko, mu ne la wut ko. Kenn ku nekk da ngaa war am sa numéro morom, di ko tuddee doom, waaw, di takkante ci seen biir. Moom la ñu sëriñ bi bàyyi woon, ànd liggéeyal sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar te yàlla rek tax. Liggéey te yàlla tax nag dafa jafe. Doomu aadama bi mën lay liggéey di ngisal, waaye liggéey te yàlla tax moom li ngay def danga koy def te yàlla rek tax. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci seen kanam fas yéene ànd ak yéen liggéey Sëriñ Moulay bi, ñu ngi leen di woo ci ñu bennole liggéey bi, àndandoo ko, di yëkkateendoo, di dóorandoo, di tegandoo. Ma jox leen benn misaal rek ci benn daayira boo xam ne taxawaloon nañ ko ci nekku Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ndax daayira bii di daayira xidma bi nga xam ne daayira bu ndaw bi la, muy daayira gasoil bi, bi sëriñ bii nekk dañ daan togg ndog yi ba pare di ko teg ci ay oto, am jafe-jafe yóbbu ko. Ñu gis mag ñi di yor ay mbaxana di màjjaal, léeg-léeg ñuy xuloo. Ñu ne léegi nañ taxawal benn liggéey boo xam ne mooy saytu liggéey boobu. Liggéey boobu nag li tax ñun ñëpp ñu mën cee teg bët mooy dafa tawféexe lool, ndax liggéey ba tey jii taalibe Serigne Cheikh Bintu ma ngi ca biir, taalibe Serigne Abdou Lahad a ngi ci biir, taalibe Serigne Jili Kiné Fall a ngi ci biir. Waaye nag ci biir liggéey boobu noonu fi mu ñëw nii, kenn ci njabootuk sëriñ bi muy Cheikh Abdou Lahad mii ak sëriñ Abdou Aziz Fall tax na liggéey bi egsi fii. Ndax Sëriñ Abdou Lahad ñëw nañ fii buntu këram, mu ne ma Fallu, mu ne ko Fall, mu ne ma mbooloo de buñ dee ànd buñ jiitowul xëccoo da ngeen dem, bu kenn xëccoo ne maa jiitu, bu kenn maa war a yor carnet yi. Ba tax na jëwriñ ji nga xam ne sëriñ Mourou Ablaye Sylla jokk ci moom, mi ngi ci dox doxin mu am solo, ñu ànd ko moom. Sëriñ Abdou Aziz daan na ma Fallu, mu ne ko Fall, mu ne ma dama bëgg daayira bi soo toogee ñaar toog ci basan gi nga yemale ko soo toogee bu téeméer toogee. Ma it ma daal di jëli wax yooyu daal di koy denc, ndax kilifa su la waxee lam la wax danga koy jël denc ko, def ko ngànnaay. Ñaari ngànnaay yooyu lañ jël di ko liggéey ba daayira bu demee ba ñaar toog ci sax duñ ko xàmmee bu téeméer toogee.
Ba mu egsi fii, ndax daayira bi day toog weeru koor di financer 1 million. Matt mi nga xam ne moom la ñu toggee ndogu, daayira bee koy wuti. Daaw bool yi ñu doon yekkee ndogu yu bleu noir yi, daayira bee ko wut. Gasoil bi, 10 kaar yi ñu daan taxaw fii di dem ci ndogu yee, daayira bee leen di solal gasoil. Loolu nekkoon ci biir liggéeyu sëriñ bi, loo xam ne sëriñ bee ko waroon a def, donte ñun ñooy matérielu sëriñ bi, nga xam ne lépp lu war sëriñ bi noonu la war, ndax sëriñ bi moom ñooy compte banque am, ñooy magasin am, ñooy quincaillerie am, ñooy cosmétique am, ñooy léppam. Ñun ñooy matérielu sëriñ bi. Kon ndaw yi nga xam ne ñooy ndaw yi Cheikh moo Abdoulaye Fall Ndar, ñu ngi leen di woowaat, di leen ci talalaat loxo, di leen soññaat ci liggéey bii nga xam ne sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ñu ci soññoon.
Ci turu jëwrinam ji toog di Cheikh Abdoulaye Lahat Fall, mu yóbbaale sëriñ Jiili Kinne, yóbbaale sëñ Mouhamadou Mamoun, yóbbaale sëñ Abdoul Aziz, yóbbaale sëriñ Fallou, yóbbaale sëriñ Jiili Ami Collé, yóbbaale sëriñ Maam Cheikh, yóbbaale Cheikh Abdou Fall, soxna Maam Mariam Mbacke ak mbooleem njabootu sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Noo ngi leen di nuyu ci ndigalal sëriñ Cheikh mi toogee jotaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, te mu gën a siiw ci Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, ak ci turu rakkam ji toog di Cheikh Abdoulaye Lahat Fall. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi ziyaar ñëpp, di sant nag, di gërëm ak a ñaan, di fàttaliku jàmbaar ji sosoon màggal gii muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Tey moom rek laay wax, ndax wax naa njare, wax naa ci lu bari, wax naa ba tàyyi ne maam Seynabou Ndiaye, maam ba maam Ndiaye Fatma Jaara ko jur ak soxna Balla Fatim Ndiaye, ñoom meññi maam Seynabou Ndiaye muy njare yàlla. Wax naa ko ba tàyyi, wax naa ne danga naan mbàbba buri njéeme ne jare yàlla, ne Bakar Wàqi, ne Mandiaye Fatim, ne Sayer Asta, ne Roqaya, ne Ahmadou Roqaya, ne Cheikh Ibra Fall. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Wax naa ne ba tàyyi ne dañ naan Ahmadou Fall Sayer Ndiaye, may leen déedéet, jigéen ja moo tudd Saar Ndiaye. Magit ñoo daan bàkk Cheikh Ibra naan Ahmadou Saar Fall Saar Ndiaye Biraan njëbee nga ca ngaay. Mag ñi ne as góor dëgg mooy bàyyi Lalla Fall, waaye du góor. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Wax naa ba tàyyi tamit ne gannaaw maam Seynabou, gannaaw maam Amadou Roqaya Fall, Sëriñ Issa Alima Diop moo mujje maam Seynabou Ndiaye, am ci soxna Astu Diop. Soxna Astu Diop moom lañ jox sëñ Daaru Asan Ndiaye, mu am ci sëñ Ibra Astu Ndiaye mi jur sëñ Abdou, am ci soxna Boussa Ndiaye, am ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye moom lañ jox sëñ sa Coro, mu am sëñ ba Abdou Mar Mbàkke ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal muy njare yàlla. Te yàlla tasineer mooy gànjool. Danga naan Yoro Njabi Faal ne Biraan Njabi Faal rek moom ngay wax. Ñoo tasaaroo Kajoor, sanc Colom, sanc Ndaat, sanc Tuube, sanc Ture Atumaan, sanc Palmeew, sanc Njonge, sanc ngi gis muy paaleen tedd. Njabi Faal mu ngi sosu ci 1400 la Njabi Faal sosu, mooy la bataille de Danké dirigée par Amary Ngoné Sobel. Muy jàmbaar nag di Cheikh Ibra Fall. Way wii Cheikh Abdou Laay Lahat sa way jur wa da koo bëggoon lool. Cheikh Ibra dafa ne man baara doomi njàmmem Touba Fall, may xamle làmp bàyyi Moustapha Fall. Ku mën a woy na jóg te way baabul muridiin, ku mënula woy na déglu te daw pexe marit. Ku xam te xàmmee war a tagg làmp, lu fi taxaw di leer kilee ko samp. Ma jox la fiy firnde yow yu tax nga gore ci làmp Faal kii doon wàqi ak njare. Cheikh Ibra Fall moo di rijaalullaahi, moo jóg di wut ba gis ahlullaahi. Ba mu gisee Cheikh Bamba daa nërmeelu, jébbal ko boppam kii laa wóolu. Da ñàkk ak ñàkk ak julleeg jébbuloog booleeg joxe, yoon woowu ci xaw ba yegg foo ci doxe. Cheikh Bamba aw yoonu kitaabul xaqi, di ko durus di julli ci xayril xalqi.
Cheikh Ibra Fall jébbulu booleeg joxe yii ngir la xaw raw ñépp moo rëy pexe. Kii yee dem ca géej ga jëfal rasuulu, kii yee dem ci jéeri jëf li wa ci laahi, kii yee dem ca géej ga woote ay màggal, kii yee dem ci jéeri ji toggi ñami jébbal. Nan sant Lamp Faal mi feeñal Bamba yowmal xiyaamati ñu nu féewaloog san ba safaan ba. Nan sant Seex Bamba mi dem maa yomba ngir di nu xett li nu tàggoog san ba. Ababakar moo njëkk a gëm rasuulu, waaye Seex Ibra Faal la jëf lu dootu suulu. Mouhamad Abdoulahi rek laay wax. 96 mooy première édition Maam Seynabou Ndiaye. 96 laa njëkk a tourné émission RTS. Ma xëyee kër sëñ Cheikh nuyu ko fii, mu ne ma Saaliw, ma ne ko Faal, mu ne ma Cheikh Ibra Faal la fi ñëw bii ci kër gii ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar, ne ma Muudu Ablaye, ma ne ko Faal, mu ne ma ne soxna Seynabou Ndiaye sant soxna Jaara. Muy première édition màggalu Maam Seynabou Ndiaye 96, cere yi màggal yañ ca njëkk a ba togg gébbul lañ ko bayee, may lawbe mee ko bay ma nga nee bokkoon ci dongo tarbiya yi.
Dama bëgg ñu jox ko addiya maam Cheikh Ibra, barki Sëriñ Sëñ Modou Ablaye, addiyaam laa bëgg ñu jox ko ngir jëmi Sëñ Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh Bintu mii nañ ko jox.
War a nuyoo ci loxoom laa koy teg, moo koy jàllale fa mu war a àgg fu ne. Kon Faal nuyoo baa ngoog. Sant nañ Yàlla nag bu baax a baax ci kàddu yooyu ma dawal, ndax ba nu ko jee daje fii ngir maam Seynabou Ndiaye, defe naa ne war naa mat 3 at. Def nañ ko toog 2 at yu ñu ko deful, ren jii ñu yëkkatiwaat ko, te bu soobee Yàlla kaw la jëm. Waaye diggante bi nu fi mujjee ak tey jii, li fi xew bari na lool, sunu borom musal nu ci. Kon warees na koo sant. Looloo tax ma jiital kàddu sant yooyu yi. Ndigal nag moom jëfe rek. Ñoo ngi jël kàddu ci ndigalul Sëriñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu war a wax ci kilifa yi nga xam ne, wala boog seex si nga xam ne ba ñuy ñëw ci Cheikh Modou Abdoulaye dunu woon dara, sëñ Modou Abdoulaye def leen dara ba ñu mujj mën a defee dara. Kon ci ñooñi laay wax. Ñooñu nag mbooloo lañu, am nañu dawlu, yal na leen Yàlla yërëm, yokk seeni leer. Su ma ci duddee Baye Fall gébb war naa doy sëkk, mu yóbbaale ñu ci des ñëpp. Am na ñu fi waroon a teew te sunu borom def ñu nekk ci ndigal. Su ma tuddee sëñ Mortala Ñang war naa doy sëkk. Am na ñu fi teew. Su ma ci tuddee Sëriñ Malick Sarr mii nga xam ne baayam day doomi mag, moom mii day doomi mag, baayam daana xaral mat maam Cheikh Ibra Fall, matt moom mii di mattum njalambaan, yett ko ba mu rafet, def ci produit yu doy waar, ñu ko yóbbul Serigne Touba. Bu ko sampee mu mel nay sondeel, mu nekk ci liggéey bi muy liggéeyal Yàlla ak Rasulullah. Léegi-léegi bu war a tàngal café wala warga ba leneen lu mënti doon, mu koy def ci bant yooyu yi. Mi ngi nii toog, moom sëriñ benn boole woon. Ay ndaw ngeen, ànd leen, li ngeen bëgg da ngeen ko am. Boobaak léegi ñoo ngi ànd rek. Bi sëriñ bi dawloo bàyyi fi jëmm ju tedd ji, jàppaat na ci sunuy loxo, boolewaat nu nanu bàyyam bu baax ba boole woon. Sëriñ Bara Jóob a ngi fii, nga xam ne moom baayam na mu daan bàkkoo, man moom laa koy bàkk saa yu ma ko gisee ni ko maraka jiit ndeke jiit dana fette, waaye bala ma ko àggale moom moo koy njëkk àggale. Li ma koy wax neex na ko lool, mi ngi koy fàttali njàmbaaruk baayam rek.
Gaa yu mel noonu yi nag di jàmbaari fàkk tëdd. Fu Cheikh Modou Ablaye wootee, dégg nga maam, kenn du leen fa jiitu. Dañuy bëgg di fi njëkk, di fi mante, di fi mujj. Ñooñi kër gi lañu xam. Sëriñ Modou Ablaye lañu xam. Mu pinti pantanu ba mën a noo xool feneen, baa ñuy dem feneen, baa ñuy jeng jëm feneen. Cig tabam, cig mbaaxam. Sëriñ Modou Ablaye dañ naan Sëriñ Modou Ablaye, waaye du sëriñ, nitu Yàlla la. Sëriñ Modou Ablaye nitu Yàlla la, c'est un spirituel. Du koo xam ne dafa am lu mu doon ci baayam nii, déedéet, dafa liggéey ba agsi fi mu agsi. Ñu ànd ak moom ànd bu rafet, mu bëgg nu bëgg koo xam ne ñëpp teg nañ ci seeni bët. Ñu jaral ko lu ne, waaye moom it mu jaral nu lu ne. Mu ànd ak ñun nag ci tab. Ñu bari nag tabuk saayir gi lañu xam. Màggal wala bis bu mel nii daana am, mu teg paqueti enveloppe yi, di sol rek di joxe, di sol di yónnee, ba paquet bi jeex, mu yóotu beneen paquet. Léegi-léegi am ñu ko jege lool te xam jikkoom, ñemewuñ ko ne lii wala laa, man la ñuy woosi na ma kaay wax ci sa waaji. Waaye su ma dikkee, ñoom ne leen Yàlla dimbalee ba ñemewuñ ko koo wax, noonu la ma Yàlla dimbalee ba duma ko ko wax mayit. Dama leen ne lii muy def mooy li ko jig, nan ko bàyyi. Waaye man saa yi soosu dama ko daan wax, mu sedd xolam lool. Saayir yi indiwuma fii, baatin ma fi indi. Tabuk saayir gi taxumaa jug, tabuk baatin gi nekk ci yow te ëpp fopp tabuk saayir gi, man lool yii moo ma indi ci kër gi. Am na nag indi gu ma fi jiitu, ndax bis bu nekk ma wax ko, waaye dëgg rekk laay wax nag. Bi muy ñëw ci kër gii laa wax, Cheikh Ibra Fall a ngi daagu ci kaw suuf, yoru may bor, bëgg ku ma ko fajal ma doog a ñëw. Bàyyiwuma ba gis xalifa gu neex baa gu xumb.
Abdoulaat nee na sëriñ bi joxewaat ndigal. Am liggéey boo xam ne da koo nësër, waaye mu jëm ci liggéeyu sëriñ bi rek, ñu bëgg koo tàmbali. Te nee na mu bëgg koo tàmbali, bëgg ñaq taalibe yi njëkk ci. Loola xelam da ciy dal. Te loola ci liggéey sëriñ bi rek la jëm.
Mu wax ni bépp taalibe bu fi teew, sëñ Malick Sarr mii, na nga jóg taxaw fii nga laaj ko lu waay man, lu waay am nga def ko ci, mu defal la ko ci liggéey boobu. Sëñ Malick, bisimilah, na barta bari. Sëñ bi neen lu waay am, lu waay man, na ñëw ñu def ko ci liggéey boobu, ñu tàmbali liggéey bi. Nee na te lottu nañ ci ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu ko bëgg a defee ak ni mu bëgg ñu waxee ko noonu. Sëñ Blaat Fall ne mu ngi fas yéene feeñal yéene rek, muy kàdduy sëriñ bi ak ndigalam. Nee na lépp lu ci des, nee na ci moom mii la, waaye neen lépp lu ci mat sëñ Cheikh Bintou la Fall, dara du ci des, lépp dina mat. Sëñ Blaat ne sëñ Cheikh Bintou mu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di tàmbali ab nuyoom ci yaakaaram, ci sëriñam, muy sëriñ Touba a Cheikh Mamadul Muntaxa al xalifatul am li tarixatil muridiyya e dawlaw nasara xaafizahu la wara. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak wér, na ñépp wax amin. Mu mottali yeneen ci sëriñ Touba ak ci njabootuk sëriñ Touba ak mboolem taalibe yépp, sa borom defal ko ko. Nee na dellu wëlbatiku di siyaar jëwriñam sëriñ Amdi Fall Moustapha ibnu sëriñ Modou Mbenda Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall al xalifatul usratil Baye Fall ya. Di ñaan suñ borom yàggal taxawaayam. Mu àggale yéenay sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Modou Aminta ak mboolem ñi ko jiitu woon te ñu ànd kook moom. Sëñ Laat nee na sëñ Cheikh Bintoom koy ñaanal ci dooley Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda, toogaayam yàgg te neex ba li muy yéenee liggéeyal maamam mu def ko ci sagoom, def ko nam ko bëggee. Wax leen amin. Te liggéey bi weesuwul liggéeyal sëriñ Touba rek. Sëñ Abdou Lahat ne maam Cheikh Ibra Fall dafa wax ni bi muy ñëw jamono, moom maam Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw jamono ñaar la fekk mu gën ci kaw suuf, muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ak liggéeyal sëriñ Touba. Nee na yàlla bu koy fay jàmm bi du ko natt, kenn mënta xam dayoom ak xaymaam. Yàlla mi ko xam moom rek moo ko xam, day jël rek ba fu amul aw yemuwaay. Kon di tudd yàlla, liggéeyal sëriñ Touba, kon jar na ko. Sëñ Cheikh Bintu nee na mu ngi ñaanal jëwriñu Cheikh Modou Muntaxa ji, di ko ziyaare, muy sëriñ Sidi Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke ibnu Khadim Rasoul. Taxawaayam ci njabootug sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, jëf na ko, wone na ko moom sëñ Sidi ci fànn yépp. Nee na tey rek moo ci mujj ci bis bii nga xam ni ci ndigalu sëriñ Modou Abdoulaye la, bésub maam Seynabou Ndiaye bii muy delloo njukkal soxna Jaara. Sëriñ Sidi andi na fi ay teraangam, boole fi yebal rakkam sëñ Moustapha Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Ahad, mu ànd ak mbooloo mu bari. Neen loolu nag yéene la, ñaan la, taxawu la, ndimbal la. Sëñ Abdou Lahad ne sëñ Cheikh Bintu nee na lool sëñ Moustapha def doyoon na sëkk. Nee na cantuk kilifa yi fi daje te ñoom ñëpp ñu askanoo ci Maam Maara Mbakke. Nee na njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñu ci bari teew nañ fi. Nee na boo tuddee ñëpp Nee na jotaay bi mën naa yàgg, waaye boo tuddee Cheikh Mamadul Muntaxa rek, tudd Sëriñ Siri Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, nee na sëñ Cheikh nee na yóbbaale na njabootug Sëriñ Touba gépp. Boo tuddee Sëriñ Amdi Moustapha, nee na yóbbaale na buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yépp. Waaye ci jotaay bi nag am na kilifa yu fi teew ñoo xam ne ñëwoon nañ fi, muy sëñ Mam Mor Mbacke moom Cheikh Modou Fadal, moom it teewoon na fi. Sëñ Ousseynou Mbacke moom sëñ Mourtada, sëñ Abdoulaat nee na moom it teewoon na fi. Sëñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Mourtada, Sëñ Abdoulaat Fall nee na moom it teewoon na fi. Sëriñ Cheikh Khadim Fall moom it teewoon na fi. Sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëriñ Assane Fall moom it mu ngi nii teew, teew na fi, teewal fi sëriñ Amdi Xadim ak mboolem njaboot gi. Sëriñ Amar Bayo Fall moom Baye xalifa Maam Saliou Fall ak njabootu Maam Saliou. Digg man la ko fi sëriñ bi bàyyi woon, nañ ànde woon, lépp rafet, dara mus tee ñaaw ba si yoon Yàlla tey jii. Nee na sëñ Modou Mamoun Amar mu ngi koy sant bu baax. Gis na waxtaan wi mu fi def, waxtaan wu tey ànd ak yéene, waxtaan ci Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, waxtaan wu neex a dégg ak borom bés bi. Sëriñ Cheikh nee na mu ngi koy jàppal kóllëre gi, mu ngi ko koy ñaanal. Nee na mu yàgg liggéeyal Sëriñ Touba ci loolu, ak képp koo xam ne teew na ci bés. Sëñ Jili Fall moom sëñ Amdi Fall moom sëriñ Assane mu ngi nii teew. Sëñ Abdoulaye Fall moom sëñ Cheikh Assou Ndiaye moom sëñ Modou Moussa Fall mu ngi nii teew. Ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen, ak mboolem ñi fi jël kaddu ci turu sëriñ bi mbaa ñu waxtaan fi. Man mii di sëñ Abdoulaye Samb mii ak sëñ Saliou Ndiaye, nee na sëriñ bi sant nañu. Nee nag ñu wëlbatiku nag duggaat ci biir kër gi. Sëriñ bi nee na mu ngi sant njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar gi nga xam ni ñoom la bokkal kër gi, nga xam ni sëriñ Cheikh bu wootee rek ci tur sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, nee na ci seen tur rek la foote yéen njabootu sëñ Modou Abdoulaye bi ñun. Te bu ko defee, nee na lépp lu ci bëggoon da ko ci daal di am. Te nee na njaboot bi ñépp a ngi ci biir. Nee na su limee dana am ñu bàyyi, waaye bu tànnee ñenn jukki ci leen rek, bu leen jukkee ñu yóbbaale ña ci des. Kon ci njëkk a jukki nag mooy soxna Maam Marème Mbacke bint Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Khadim Rasoul, nga xam ni sëriñ bi sëriñ Cheikh sëñ Saliou Mbacke moom sëriñ Touba moo ko joxoon ci ndigalu sëñ Abdoul Ahad. Nee na sëñ Cheikh nee na mu ne fi moom soxna Maam Marème ànd ak sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ci ndigal, liggéey fi liggéey bu rafet, ànd koog njabootu sëriñ bi ci biir, ñi bokkaloon sëriñ bi nga xam ne dañoo àndoon tekk benn say liggéey sëriñ bi, liggéey wu rafet ba sëriñ bi gërëm leen. Nee na cant gi mu ngi koy tàmbale ci soxna Maam Marème bint Cheikh Abdoul Ahad ibnu Khadim Rasoul, teg ko ci loxoom, mu jox ko mbooleem ku mu nekkal ci biir kër gi. Wëlbatikuwaat fabaat cant gi teg ko ci loxol soxna Maam Say Fall moom sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, muy mag ci kër gi. Cantam ci njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar gi teg na ko ci loxoom, mu teg ko ci mbooleem njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp. Nee na di sant nag cheikh yi kër gi, ñi maam Cheikh Ibrahima Fall defar, ñi sëñ Abdoulaye Fall Ndar defar, Ñi sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar defar, ñi sëriñ Cheikh Bintou Fall defar, ñëpp rek, kenn ku nekk. Sëñ Cheikh nee na gis na sa taxawaay, gis na sa yéene, gis na sa jëf, gis na taxawu goo ko taxaw, gis na jàpp goo ko jàpp. Liggéey bu muy liggéey Cheikh Modou Abdoulaye, kenn ku nekk gis na niñ ci ànd ak moom, ba tax na lu mu woote lu ne da ciy ñime, ndax xam na ni bu geesoo gis leen, te lu mu bëgg bu ko joxoñee du taxaw ca loola. Kon nee na sant na leen, gërëm na leen. Sëñ Blaat Fall nee na sëñ Bassirou Mbàkkeem sëñ Abdou Khadre, digganteem ak sëñ Cheikh Bintu ku ne xam na mu jàpp ko, fonk ko, bëgg ko, yor kàddu bi yoonu murit. Sëñ Blaat Fall nee na sëñ Cheikh Bintu mu ngi sant bu baax sëñ Bassirou Mbàkke moom sëñ Abdou Khadre. Neen delloo bëtt bi nag di sant mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoom la dëkkal fii ci Jannatul Mahwa gii, nga xam ne waxtu wu ñu wootee bés bii fii ba ci Baye Fall ga, fu waay mën a tàntal sëriñ bi ci bis bii, dëkkandoo yi nga dëkkal waaj nañu ci seen alal, seen jëf, seen yéene, génn seeni kër ak seeni nekk, jàppale sëriñ bi ci bis bii. Sëñ Seex nee na moom de moog yéen yéen a bokk lii. Kon mu ngi ñaan na ngeen xam ni lu mu ci am rek ci barkeb baayam, barkeb maamam, dina ko fas yéene bokk ak yéen dëkkandoo yi. Sëñ Laat nee na sëñ Seex sant na dëkkandoo yi, gërëm na leen bu baax, ndax yaatal nañ gan yi, toppatoo nañ leen. Sëñ Seex nee na dëkkandoo yi jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou Lahat Fall nee na ñu ngi sant mboolem taalibe yi fi daje, nga xam ni jëwriñ ja boo tuddee sëriñ Bada Diop, tudd sëriñ Ibrahima Fall, nee na cant gi ñu war a sant taalibe yëpp, ànd gi ñu àndoon ak moo ñoom liggéey bi, ñi fi teew ak ñi teewul, ñi ànd ak ñoom liggéey bi fii ba bitim réew. Sëñ Cheikh Bintu nee na mu ngi sant mboolem taalibe yëpp, ndax lu fi waay man rek ci baaxu sëriñ bi ak ndimbalu suñ borom, nee na taalibe yi ñoo ko fi def. Taalibe yi nag dañoo mel ni jëmmi njanaaw ak dunq ya. Sëriñ bi mooy jëmm ji, taalibe yi ñooy dunq yi, lenn mënu cee dem bàyyi moromam. Kon na ngeen xam ni lu fi dox taalibe yi ñoo ko doxal, lu fi mat ñoo ko matal. Nee na fi ak cant di tàmbalee fa la daleeg yéen, wutalu ko yemuwaay, xanaa di ko seereel waajur wa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Te sëñ Modou Abdoulaye lu mu ko seereel loolu doy na sëkk. Kon nee na yéen taalibe yi na ngeen xam ni moog yéen ñoo bokk wàccuwaay. Lii mu ànd ak yéen di ko def, kenn ku ne am na sañ-sañu def ko, defal ko sëriñ bi, waaye dañ koo jiital rek ni ko sëriñ bi jiitalee mu nekk seen kanam, lu mu song ngeen àndandoo rek fa ndax mu daanu. Kon nag bis bi nee na ni ko bëggee woon taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet yéen taalibe yi, ba mel lu kawe njort na ko bëggee woon. Sëñ Seex nee na xolam seet na guy, nee na di wëlbatiku nag, nee na du seppi de, du bedd itam, nee na day am jëwriñ ñu ci tudd rek, te jëwriñ yooya dañ fay nekkal taalibe yi yëpp, nekkal fi sëriñ bi. Lu junniy taalibe yi waree def, ñu yëkkati loolu seen jëmm ñoom defal ko sëriñ bi, te seen yéene yóbbaale yéene taalibe yëpp, muy man, muy ñi man ak ñi manul. Sëriñ Cheikh nee na Nee na mu ngi beral cant Serigne Sidi Diop Allemagne. Nee na du beral sax ndax yëpp yam ci moom. Waaye day jëwriñ Serigne Touba ci Allemagne bi, jëwriñ ci kër gi mu koy jukki. Xam na liggéey bii muy def, Cheikh Ibra Fall la koy liggéeyal, sëñ Modou Abdoulaye Fall la koy liggéeyal, taalibe yi la koy liggéeyal. Moom sëñ Sidi Diop nee na mu ngi koy jukki rek, xam ne bu ko sante moo sant gi mu sant mboolem taalibe yi ñoo ci bokk wàccuwaay. Ak Serigne Demba Faye mi nga xam ne taxawaay ci sëriñ bi, liggéey ci sëriñ bi, nee nañ ne taalibe yi rek la ko sëñ Demba di defal. Nee na bépp taalibe bu fi teew rek am nga yéene li nga bëgg a jëfal sëriñ bi, bu ñëpp dajee def ko, mel ni yow taalibe sëriñ bi nga defal ko sëriñ bi. Kon nee na taalibe yëpp amul xaj amul seen. Nee na li ko tàmbalee ci ñëpp, sëriñ Seex Bintu sant na ñëpp, sëñ Abdou Lahad loolu la wax. Nee na nag di wëlbatiku di sant mboolem organe de presse yi fi nekk yëpp ak site internet yi. Sëñ Abdou Lahad nee na bàyyiwul kenn ci ñoom, télévision yi, rawatina nag sëriñ Mor Talla Fall. Nee na ba ñu tàmbali cant gi, nee na sëñ Mor Talla Fall amoon na ci taxawaay, ànd ko sëñ Ahmadou Mokhtar mu baax mii nekk suñu dëkkandoo. Ba tey jii sëñ Mor Talla Fall mos caa dellu ginnaaw. Nee ñu dellu di wëlbatiku doollee jottali kàddu sëriñ bi. Nee na ñu ngi waajal liggéey sëriñ Tuubaa boo xam ni Baay Faal yëpp nañ ko bàyyi xel nag, muy koor gi ñu dëgmal. Kenn ku ne, kenn ku ne yaakaar maam Seera Fall am nga ci wàccuwaay, muy ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa. Waaye bu ñu jàpp ni Seex Ibra ci ndogu rek la daan toggal Sëriñ Tuubaa, déedéet. Waxtu wu ne maam Seera Fall da daan toggal sëriñ bi ay ñam, di ko yët fam mën a ne. Ba muy ne maa yomba, booba dañ daan muusal ndawal li, di ko def ci ay bërigo, boole ko ay këyit, matum njalambaan ak ay hidaaya ak lépp loo xam ni sëriñ bi war na koo soxla, mu boole ko ci, boole ko sëñ Fall Fall dama mu ànd ak moom dem ca moom. Bi sëriñ bi ñibbisee ba dem gànnaar itam, daana yebal hidaaya yi, ñu boole ko ñam yi, mu doon ay cere, yii doon ay ndawal. Bi mu ñëwee ba Ceen Jolof, daana fa yebal ay ñam, muy ay cere, ay gàtt, mu fekk foofu sëriñ bu mag bi. Bi sëriñ bi ñëwee Njaareem, moo tax maam Sera Fall daal di rendu si ñëw Cees, mu daan togg ñam yi di ko dugal saxaar muy ñëw Njaareem. Moo tax Baye Moussa Ka wax ko, sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw. Kon maam Cheikh Ibra Fall, kon nag sëñ bi ne ndigal lool mu ngi ñëw, te Baye Fall moom ndigal rek moo koy jëriñ. Kon nañ waajal koor bi te bëgg na liggéey bi munum daan mel lu ne bii di ñëw na ko raw nag, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, lu ñëw rek day gën a jàll. Xultu ayaami israt umuus wa xultu fil xamus bil xamus. Buñ fi ñëwee na ko ñëpp bàyyi xel. Sëñ Bamba nee na sama tey bi la day gàccal sama démb. Fii ci Tuubaa nag, nee na taalibe yi moom ñuy fàttali ñun ñëpp ci bésub Kazu Rajab gii nga xam ne sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ci joxe woon ndigal. Saa yu ñëwee ñu togg ay añ yëpp koo ki fi nekkal Cheikh Mamadou Fadal. Te weer wii day weer wu màgg, lu ci waay jëf rek suñ borom fulal la ko, rawatina wàllu ñam. Kon sëñ Cheikh nee na liggéey boobu day liggéey bu yàgg, nee na bëgg nañu fonkaat ko te taxawu ko.
Xam na ni sax nag yéen a ngi ci cant gi, waaye am murit moom rawat na Baay Faal neen li koy jëriñ mooy jëf rek, mooy jëf rek. Nee na mu ngi leen koy fàttali bu baax. Cheikh Abdou Lahad Fall nee na dellu di cant nag, cant goo xam ne nag am nag tàmbali, waaye amul fu mu yem. Loola mooy ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquranul karim, nga xam ni moo gën ci lu ñuy wax, te Sëriñ Tuubaa fonkoon alquran. Amul kenn kuy def benn jëf jiital ko ca te du jëf jooja suñ borom da koy nangu. Sëriñ bi nee na mboolem daare alquran yi doon jàng alquran bi, sëriñ bi nee na fuñ mën a ne ci réew mi ak bitim réew mu ngi leen di sant. Nee na xasaayitu sëriñ bi itam ñi ko doon jàng ak fuñ ci mën a ne, sëriñ bi nee na sant na ñëpp. Nee na kuréelu zikrullahi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant ak fuñ mën a nekk. Nee na nag bu ci jukkee sëriñ Xaadim Pen ak sëñ Mbay Lawbe, mu wàcc ba ci sëñ Seex Ndoy ak ñëpp, nee na yóbbaale ñëpp. Nee na nag day feeñal yéeneem rek ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ bi nee na seen digganteeg sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ak seen digganteeg sëñ Cheikh Bintu, Cheikh Lat Fall nee na ku ne xam na ko. Kon nee na sëñ Cheikh Bintu mu ngi sant daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Youssou Diop, tey ñaanal sëñ Atou Diagne, yal na Yàlla yokk leeram ci barkeb sëñ Touba. Sëriñ Dame Diop ministre yebal fi kii nga xamante ni mooy sëñ Modou Fall. Lat Fall nee na sëñ Cheikh Bintu nee na ñaan Yàlla bés bii ñu waat ko, ñaan Yàlla fekke waat déwén ci jàmm, amin. Di ñaan ci barkeb soxna maam Seynabou Ndiaye mi waxoon ni sama njaay mii barke ngi ci, ku ci bëgg boo jëndee na nga am barke. Kon Yàlla nañu sëriñ bi defal barke boobu, barke ëpp lépp lu rëy, te nit bu ko xasee am dootul ñàkk dara. Kon Yàlla nu Yàlla defal barke ci barkeb sëriñ bi. Kon Sëñ Blaat nee na mu ngi ñaan ci barkeb soxna si, sa borom faj aajo yépp zahiran wa baatinan. Di wëlbatiku nag sëñ Blaat Fall nee na ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Bintu Fall mii ak mboolem njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar gépp ak njabootu sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar gépp ak taaliba yépp, suñ borom yàggal leen fi te wëral ko, àggale yéenam. Te lu sëñ Cheikh Bintu yéene ci Cheikh Mor Abdoulaye Fall Ndar, suñ borom mottalil ko ko, maandu ko njaboot gi ak taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi ak wëlëre yi. Sëñ Cheikh nee na xolam sedd na guy, waaye sëñ Abdoulaye Fall nee na sëñ Cheikh Bintu moom it taxawaay rafet na, uuf na njabootu sëñ Mor Abdoulaye, yërëm na leen te ñi me ne leen lu ne ci responsabilité, lu mu am bokk ak ñoom, te waxtu wu ne mu ngi leen di ñeewante. Nee na mu ngi ñaanal sëñ Cheikh Bintu Fall mii magam ji, suñ borom defal ko tawféex ba lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi ci njaboot gi ak taalibe yi ak wëlëre yi, mbokku jullit yi, sa borom defal ko ci tawféex. Kàddu yooyu la sëñ Cheikh waxoon ni nokk ko sëñ Abdou Lahad Fall jottali, gënoon naa mat nii nag mu wax, waaye lu ci manqué rek nañ ko jàpp nee na ci ñun la. Waaye sëñ Cheikh Bintu cantam ak ngërëmam, boo gisee muy wax di waxaat di soññee, nee na xolam moo sedd rek ak cant ngërëm. Cant munta wees cant, ngërëm munta weesu ngërëm. Kon liñ ci ëmb ci xolam bu sedd nee na bokk na ko ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Sëñ Mbaye Ngom it.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi bàyyi ko sëñ Cheikh Bintu Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar 6.0.
Maam Serap Fall fooy toll nay tàllal tey wax amin, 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 amin. Fall Serap Fall attan na lépp. Amin, amin, amin. Jërëjëf raale ci.